Macky Sall jotoon na fee dem def benn discours boo xamante ne c'était extraordinaire, parce que dafa wax ne day ñëw fédérer, fexe tout ba décision yi fañ koy jëlee, africains yi bokk ca, ñu mën cee gis seen i bopp, ainsi de suite. Bi yoon aussi y aura li nga xam ne ay discours yu taxawaat. Tey ban posture la Macky Sall war a mën a taxawee ci côté boobu?
Non, Macky Sall moom, posture bi muy taxawee, yaakaar naa ne mu si xam nga Macky, kenn du wax ne moom amul leadership, kenn du wax ne président Macky Sall amul vision. Ça comprend, parce que depuis moom existence am si wàllu politique, président Macky Sall moo tax depuis moom mu dugg si politique, nit ñi xam ko, maqaamam day yëkkati ko, ay maqaamam wàcc ko. Boo xoolee parcours bi mu jaar, depuis mu jógee Petrosen, génn fa ministère yi, chaque ministère, chaque ministère, premier ministre ba président assemblée ba président de la République, noonu lay continuer, ba président tamit ni ñu koy waxee kii, ni ñu koy waxee CEDEAO, noonu lay continuer, comme si que tamit Nations Unies. Discours Macky Sall amul problème, c'est un leader, c'est un vrai homme d'État. Liñ naan kilifa, Macky Sall moom la doon. Moo tax nga gis sympathie bi mu am si àdduna bi. Moo tax kantaan Macky Sall ban taxawaay, ndax boo xoolee candidat yëpp actuellement, Macky Sall bokk na si ñi gën a célèbre, maanaam si monde bi ñu ëpp ñuy communiquer si moom. Te loolu yëpp li ko waral mooy taxawaayam. Te bul fàttaliku ne moom li war a tax mu mën a jiite Nations Unies daf ko dund. Bul fàttaliku ne bi situation réew mi, àdduna bi amee problème ak fële sa put kii ni ko di guerre Ukraine beeg Russie bi, li la si nekkoon àqi Afrique bokk na si moom lañ délégué woon mu dem décanter li nga xamante ne mooy situation boobu ak yeneen yoo xamante ne tamit xam nga du ñëw si espace public bi si yoo xamante daf koy régler. Moo tax nga gis chef d'état monde bi yëpp ko siy xool da ngay siggi di ko xool. Ñëpp dañ ko jox amel respect, dañ ko amel njukkal si àdduna bépp. Macky Sall, Sénégal rek ngay dégg ñu koy disrespect, ñu koy ñàkke worma. Côte d'Ivoire rek maa ngi dégg la récemment société civile bi ñu ngi préparé ab sargal bu ñu ko war a def. Mais fii ngay ñëw si Sénégal gis ñuy xotti wormaam, te moo ko def, moo leen amnistier. Ay bandits criminels nga di leen amnistier. Amnistie boobu mu def moo tax waa Pastef nekk fi di réclamer ay justice. Bu justice amee, benn nitu Pastef du fi nekk di taxawaalu, parce que li fi doon am ñooy responsable principal. Ousmane Sonko mooy acteur principal. Léegi nga dem amnistier leen, moo tax ñu génn fii di ko fi saaga, di ko xas. Mais adduna bi doo dem fenn di fa dégg loolu. Ñëpp a ko ameel war ma, ñëpp a ko ameel cër. Moo tax nag secrétariat Nations Unies dañ si am njort bu rafet que ne Macky Sall daf koy diriger. Te yaa ngi rappelé wu bi ñu defee seen conférence boobu ñu doon def mooy face. Te loolu man dama doon souhaiter si réforme yi ñuy def si constitution bi ñu dugal ko si candidat yi inspiré pour jiite sunum réew. Ñu def face à face. Loolu bu ñu ko doon def dina régler yu bari.
Amérique noonu la ñuy def.
Mais réew yi de, mais àdduna, même France.
France noonu la ñuy def.
Réew yi si àdduna bi yëpp yi développé. Mais pourquoi pas waa Pastef bi ñuy def seen réforme kii ni nga ko waxee constitutionnelle, du ñu ko si dugal? Candidat yëpp dañuy def en face, confrontation. Loolu bu ñu ko doon def di Sénégalais dinañ xam ku mën ak ku mënut. Mais ku nekk da ngay yor sa cëggal guy, takk say micro, di yuuxu, di fen, di déglu, di dajale, doo wax dara lu concret, amul benn cohérence say wax, wéet si sa plateau wala nga wéet si sa aw yoon. Loolu daf fi war a jeex. Ñuy def nii tête à tête, candidat yi ñuy discuter, kii ne man bu ma ñëwee lii mooy sama santé, si li fii laa ko fekk, fii laa koy yóbbu, kii ne économie, kii ne emploi, et cetera. Yooyu yëpp ñu mën si développer. Bu ko defee Sénégal dinañ mën a settantal. Bu ñu toogee dinañ ne ah, kii nii ma jàpp, kii ñaar ñii kat, kii ay waxam moo gën a wér, kii moo gën a óor, kii li muy wax teguwul. Ñu mën a def analyse yooyu noonu. Loolu dañ ko waroon def. Mais Macky Sall, gis nga bi mu ko defee muy confrontation boobu ñu def, mais kan nañ si gën a commentaire ak discours yi mu fa tenir. Macky dama ne kilifa la, lenn rek mooy catam mooy amnistie.
Voilà, ñu ñëw.
Man boog personnellement.
Voilà.
Loolu rek laa ko mënul parce que te mooy sikkam, te moo causé ñii fii jóg fii, xar yi jóg di yuuxu na justice am, criminel la. Yow Ousmane Sonko barki démb moo taxaw damaa yebale université gendarmerie pour ñu dugg fa, def maintien de l'ordre ba ay ba kenn rot fa, ay blessé am fa, ñu saccagé alali nit. Léegi pourquoi pas du ñu wax Ousmane Sonko criminel la? Te c'est la même chose. Macky gisuñu ko mu yor fital. Lenn la mën a def mooy joxe ndigal. Sonko def naka, joxe na ndigal, gendarmerie dem nañ fële sa kii ba, police dem nañ fële université, am na bakken bu foroon, enquête bi ñu ngi si nekk. Te moom nee na maa joxe ndigal bi, te bu amaatoon dama koy def. Léegi duñ dem si moom nekk criminel nga yow. Ñu koy wax Macky Sall lu fi changé. Bu leen Macky bàyyi woon si kaso bi, ñoom perpète moo leen doon xaar, perpète, warutuñu woon génn prison. Xoolal biisu Yaraax bi.
Ay nit nga taal ay nit, fekk nit ñu toog seen kër. Xoolal kii Matar Ba, këram ak njabootam toog, ñu taal kër gi ci kaw. Yàllaa ci def sutura. Mais ñi jëf yooyu nga di leen amnistier, moo tax ñuy jóg di fii nii di yuuxu, di wax, di xas Macky. Pour lan? Ousmane Sonko taxaw fii ay mortal combat. Booy yi lu ngeen gën a dee, lu mu ngeen nit ñi gën a dee, Macky Sall di gën pression nationale, internationale. Fii ku fi dee sa yaay juraat. Yooyu yëpp Macky dinañ la traîner comme Samuel Doe. Yooyu yëpp mu wax ko fi, appel à la insurrection. Mais loolu nga gis mu am fii, yooyu ñu ko doon def tey ñoo fi toog naan dañuy réclamer justice. Justice amee duñ fi taxaw. Cocktail Molotov yi, ñan ñoo ko doon defar? Xalaat TV du ñoom ñoo ko jox agrément? Te télé boobu moo xoolal Xalaat TV tey mu mën a am agrément taxaw nii fës si man réew mu normal ñoom la. Léegi nag Macky Sall nag lii moo koy topp, moo tax ñoom ñu taxaw fii di ko xas, di def ay diabolisation. Am na si ñoom ñoo xam ne maa ngi dégg ñu naan sax fanaanu fi. Lu tax fanaanu fi? Man leen bu fi fanaanoon ngeen ne yendu fi. Ñoom dañu am problème Macky, kenn du ko teeru dugg si réew mi. Macky ñëw na, dugg na si réew mi, génn dem, te day nekk secrétariat Nations Unies, seen xol di gën a dagg.
Trump dugg na ca wax ja, parce que moom dama naan man sama dama ko bëgg, man je l'appelle le fou heureux, parce que moom chaque jour fi muy tëll. Gannaaw Coupe du monde bi jàll, ñu gis complicité bi mu am ak ki nga xam ne nag moo di président wu FIFA, Infantino. Nee na nag tey ci li nga xam ne moo di New York Post ñoo ko daal di def ne Trump nag jël na mbërëm teg ko muy Infantino, ne kooku daal ku mën a diriger lu toll ni Coupe du monde, 200 pays nekk ci, nga de fexe tout ba organiser ko ba mu dox ni, gëm na ne kooku bu ko jël comme secrétaire Nations Unies dina nekk ku baax a baax. Moom doon la jàpp.
Mais Trump nag moom, bul fàttali ko ne mooy Trump de. Xam nga Trump recevoir na Cristiano Ronaldo. Nekk yow yaay meilleur joueur du monde. Yaay sama joueur. Recevoir Messi. Nekk la même chose tamit yow. Loolu moo tax xam nga moom Donald Trump moom fu ko neex lay fële, fu ko neex lay génne. Xam nga war na rencontrer ak président Macky Sall, da ngay xaar ba mu rencontrer ko ba pare, lan lay waxaat?
Mbaa du gëm nga ne la mu wax fële lay wax, mais kee posté wutoon, kee bëggu bokku doon.
Waaw.
Mais après mondial bi, man dama ne est-ce que amul lu ñu waxtaanee ci biir? Xam nga saa waay da ko jege woon lool.
Waaw, mais
ba jël prix de la paix. Da ko prix Nobel de la paix, ah waaw, prix de la paix la ko jox bu FIFA. Jël ko jagleel ko ko. Yow déjà Trump sax xamul luy football.
Mais bien sûr, man kay Trump xam naa ne moom mooy loolu. Mais dama ne la quant à comme ni nga expliqué, loolu am xel daf koy mën a nangu. Xam nga Trump moom réaction à chaud la def. Mais Infantino moom nga xamante ne Trump destiné na ko, xam nga moom déggoo réaction. Ndax xam naa ne Infantino moom du ko tal, ndax moom li mu yor rek daf ko doy am ñag.
Est-ce que bëggul bu porte boobu taxawee du jël?
Ah non, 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 moom dañ ko fal mu nekk président FIFA. Di diriger li nga xamante ne mooy football monde bi, nan la ko mën a booleeg di diriger?
Non, day baax, xam naa day démissionné.
Ah déet, ma gaw ma ne nag dina ko jar de. Parce que léeg-léeg muy dem noonu risque la. Xam nga moom temps bi mu ne gars yi ñu ngi ci campagne, jël nañ avance ak moom.
Ci moom.
Moo tax ma ne Trump li mu wax nii bu ci focaliser wu, xëy na wax na yéeneem, xëy na prochaine fois, beneen année, mën na ñëw postuler wu, mais pour le moment nii moom wax dëgg Yàlla xaju fi ah.
Xam nga Lii di États-Unis dañoo nekk dëkk boo xamante ne des fois lu ñu bëgg rek dañ cay dem.
Xaju fi. Waaw, mais malgré que déet du lu ñu bëgg dañ siy dem, mais est-ce que dina sotti?
Waaw, surtout guerre bi, guerre bi.
Waaw, jeex na la loolu rek exemple la si. Xam nga tey ñoom dem gi ñu dem Iran, bëggoon nañ not Iran, mais sottiwut. Li ñu jéem Iran sottiwut, jéem nañ ko fële sa Venezuela, xaw ma kii Nicolas Maduro. Fekk nañ ko si dëkkam ne ko coppit yóbbu tëj. Mais jéem nañ ko fële Iran, sottiwul. Dañu rey kilifa ga rek, mais sottiwut.
Beneen kilifa juddu.
Jeex na ba gën a dëgër nag. Atteindre ñu seen objectif foofu, ñu ngi nekk ci ay négociations, mais du question que lu ñu bëgg rek dafay am, ndax àdduna bi nag wax dëgg si Yàlla, bul fàttalu changé na. Ndax Siin ñëw na taxaw. Russie tamit ñëw na taxaw. Ay Inde ak yenn dëkk yu mag yu bari ci àdduna bi ñoom ñëw nañ taxaw actuellement. Loolu moo tax États-Unis ba woon dafa am lu changé, moo tax moom day dem ci ay négociations si yu baree baree bare. Mais Donald Trump moom dafa wax yéeneem rek, mais Infantino mi moom du nekk candidat. Mais Donald analyse bi mu def nag bu pertinente la pour moom. Comme ni nga ko waxee itam, mbir mi neex na rek, moom day wax rek, moom Donald Trump bu kontaanee. Mais loolu rek la. Mais secrétariat benn mu moom Macky Sall kott moo fa jekk. Te situation yi nii mu demee nii moom amul lenn lu ñuy posé loo ay doute. Man si li ma gëm ne Macky Sall day nekk secrétariat Nations Unies doxal ko, man moom loolu laa gëm ba jusqu'à preuve contraire. Gisuma tamit lu war a promettre tax empêchement mën a am.
Ndax boo xoolee campagne am ni mu koy déroulé, mu ngi doxal normal. Après avec rigueur nag taxaw, te Macky jàmbaar la.
Tey bu ko Sénégal jàppale wutoon, nan la na ban nan lañ nar a gi xoole Sénégal ci monde bi?
Waaw, mais day ñaaw si moom, day ñaaw tamit si Sénégal. Mais Yàlla rek.
Au début ñëpp a doon xalaat lettre, yónnee na lettre pour ñu xuj. Coow la bëri ba léegi kenn déggul tontu, ainsi de suite.
Waaw.
Ñu naan
Gis nga moo tax nag comme ñun opposition bi parfois daf ñuy arrivé. Xam nga président de la République, ñun lu bari lu ñu doon réclamer, moom tamit daf ñu si wuyse, parce que man yuuxu naa fépp ne na dàq Sonko, na raxas Pastef bu bëggee gouverner, Ousmane Sonko mi nekk dindi. Def nag ñun tamit yàgg nañ ko wax ne que nga ànd soutenir candidat Macky Sall, sag yëkkatiku la, te confirmé na sag yëkkatiku la. Léegi ñàkk gi nga ko ñàkk a def, da ngay xeeblu sa bopp te amul raison. Bu fekkee Macky Sall dafa criminel la, nañ ko poursuivre. Nañ ko poursuivre.
Moom koy défier na leen.
Léegi ba pare tamit comme mais défier na leen mooy li may wax, parce que il faut mu tontu. Mënoo ay nit toog di la xas di la wax, te yow li tax ñoom ñu mën a taxaw di la xas di la wax, loolu yow yaa ko liggéey, parce que moo leen amnistier. Quand moo leen amnistier, loolu moo tax amnistie. Léegi nañu abrogé loi bi totalement, bu ko defee ñoom ñëpp ñu delluwaat prison, justice pour mu mën a am. Mais defuñu ko, lu dul dañuy toog di wax. Ba fi may waxee ak yow, amul benn réforme bu ñu def wala benn loo xamante ne dañ ko déposé pour mu war a promettre Macky Sall ñu mën ko topp li nga xamante ne mooy Cour pénale internationale. Bul fàttaliku ñoom tànte nañ ko bi ñu nekkee opposition. Ñaati yoon la ñu plainte Cour pénale internationale ak CEDEAO, mais dañ leen tontu. Dañ leen tontu ñoom si liñ doon tuumaal Macky Sall, ñu ne leen lii ngeen di wax dara du ci dëgg. Perte nañ procès yooyu. Léegi fi ñu toll nag, ñoom Pastef, comme liñ doon campagne bi ñu nekkee opposition, noonu la ñuy yore réew mi, muy diabolisation, fen, sos, dajale. Loolu mooy seen affaire. Xas, wax, wax bu bon, wax bu ñaaw. Macky Sall criminel la, prouvé la. Fii ñi ñu fi jàpp ñëpp téye nañ leen. Ki nekkoon ministère de l'Intérieur mu ngi fii si dëkk bi. Léegi nan la ñu mën a waxee Macky Sall bàyyi ko, moom mi doon exécuté? Loolu yëpp dafa nekk tege. Léegi nag loolu moo tax ma ne la Macky Sall amul leneen loo xamante ne dañ ko mën a wax. Jomaay xool na, xool, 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 gis na ne ah, lii mooy sama intérêt. Moo tax ma ne la Jomaay saa bu intérêt am taxawee, daf koy lijjanti. Ah, Ousmane Sonko tamit cool yi bari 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 bari, dafa soutenir Macky Sall. Fan nga mas a dégg Ousmane Sonko wax ci candidature Macky Sall? Masul am. Déggoo mu ne ci oui, déggoo mu ne non. Te xam nga ne Ousmane Sonko paaka du ko jiitu ci aw mbaram.
Mais kee génn na Guy.
Kan?
Guy Marius Sagna.
Ousmane Sonko laa la wax.
Dama ne parce que ñoom ñoo bokk même.
De bu ñu bokkee tamit bokkuñu fañ jëm de. Sonko Sonko la. Bul fàttale ko keroog ba ñuy toroxal, ba ñuy saax-saaxee Abdou Mbow. Guy Marius Sagna dem na ba si Sonko nekk li ngay def du yoon. Dafa tax Sonko tontu ko. Dafa nekk Abdou Mbow am na droit pour jël parole, bàyyi ko. Sonko est-ce que saagu ko sax? Moom noonu la mel. Nga remaan Guy Marius Sagna neen. Guy Marius Sagna ay waxam bokkut ak Sonko. Moom taalibe la. Lii muy wax Sonko, xam nga ne mooy waxal boppam. Barki démb fële la taxaw joxar bi président. Fii la taxaw tamit wax ne Macky Sall, hey, na nga ñibbi sa fii si réew mi. Président boo xam ne nangam di ko menacé. Kon bu fekkoonte ne d'accordul si candidature Macky Sall, Sonko dina taxaw carrément ne man soutenir ma ko, mais defu ko. Kon mu ngi soutenir. Loolu mooy affaire bi. Léegi nag Diomaye nag moo tax ma ne la moom na Sénégalais yi yeewu, xam ne li fi Sonko doon def yëpp, ku ko mere Ousmane Sonko na nga mere Diomaye. Ñoom ñaar ñoo ko doon àndandoo. Ndax ba ñu séparé woo wala ba ñu demee ba ay intérêt nekkatu si, génn na si moom Diomaye taxaw si ay intérêt. Moo tax bi mu demee ba gis ne nag soutenir candidature Macky Sall si la ay intérêt nekk, daf ko def. Daf ko def, soutenir na ko parce que daf si am intérêt. C'est comme ça. Lii mooy ñoom ñaar. Moo tax man la ñàkk gi nga xamante ne nag ñàkkoon na ko soutenir candidature Macky Sall, dafa doon toroxal boppam ndax terew ko jàll. Waaye tamit du rafet tamit si dereb Macky Sall, te tamit du neex, ndax li wolof naan bay sa wewu óob, loolu mooy mbir mi. Ndax mënoo àdduna bépp di la tàccu, di la accompagner, di la jàppale, sa waa dëkk ba nga dëkk tamit toog di la seetaan. Du neex, du neex si ab xol, te du rafet tamit si ab gis-gis. Jomaay tamit bu ko defoon dina ñaaw si moom. Ñoom ñaar ñoo si bokk yam. Moo tax ñu waxtaan jubboo. Ñoom nag seeni waxtaan ñun duñ si xam dara. Moo tax booy bu fi jóg di fi dee ngir ab politicien, yaa toroxal sa bopp. Man xeexuma pour benn politicien, reyantewuma pour benn politicien. Heureusement sax man sama leader bi ma àndal nekkul si loolu.
Waaw, bokkul ci ñuy xeex.
Déedéet, déet, mu ngi xeex si notre manière, mais pas fii di utiliser ay doomi jàmbur. Moo tax des fois da ngay toog ak yenn nit ñu naan laan yow dañ la yónni si plateau yi. Man leen, man de sama leader bi ni ma mel. Bu ma sax nekkuma sax, nekkul sax si logique bi ma nekk. Ku ne dégg na président Madani, da nga koy dégg si ay intervention am, yërmande toujours lay doxee. Li gars yi teg comme plan, dafa koy décortiquer ba xam ne lii baaxul pour Sénégal, mais daf koy waxe si façon boo xamante ne naan bëgguma nit ñi di ñàkk yaakaar. Bëgg naa nit ñi di am yaakaar ba tey. Kooku du am benn violence wala benn comportement boo xam daf koy am buy lorlu ay doomi jàmbur. Te dafay wax ci communication ne lépp li may wut ci Sénégal bu gënul ci réew mi, Yàlla bu ma ko am, Yàlla bu ma doon président Sénégal. Bu fekkente ne bu ma faloo, li nga xam ne moom laa yéene askan bi mënuma ko remplir wala man ji gënuma pour Sénégal, Yàlla bu ma doon président Sénégal. Kon kooku du dugal nit ñi ci ay violence, du dugal nit ñi ci yii ay rayante. Te benn ndaw waru ko nangu. Benn politicien fii picc waratu fi dee pour ab politicien. Politiciens yi du ñu nitu dara, du ñu dara, amuñu benn état de âme, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, seen bopp kottu lañ gëm. Saa bu seeni intérêt taxawee nga gisee ñu ànd. Man am na ñoo xamante ne ñu ngi ma doon commencé wax naa man Ousmane Sonko bu ñëwee opposition bi dañ ko war a jàppale quoi. Mais xoolal yii xalaat, gëmuñu dara. Fépp fu seen intérêt nekk dañ fay dem, noonu la ñuy fonctionner. Taluñu Sénégalais, mais jeunesse bi ñoo war a yeewu, am xalaat, xool seen bopp. Boy yi nekk université di jàng, ñu tal seen bopp. Ñii fi nekk si dëkk bi di liggéey tal seen bopp. Mais da ngay gis ay dof yoo xamante ne dañuy xëy, lu ñu ndekkee sax duñ ko am, jël ab 2000 francs boo xamante ne da ngay dëbb dëbbal naan da ngay jënd bracelet, di wane ne man Ousmane Sonko laa gëm. Gëm pour lan ak gëm kan? Ki ngay gëm ban njëriñ la la amal? Ousmane Sonko ngi nii bi.